113 digital, mbokku internet yi safoo sunuy programme, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di safoo ànd bi nga xamante ne ànd ngeen ko ak sunuy programme. Comme nu nu koy defee aljuma bu jot, dalal ki nga xamante ne mooy Yaay Adama Sakho, gars yi di ko woowee Maman Nationale, mu weccoo xalaat ak waa réew mi, weccoo xalaat ak askan wi. Moom defe naa ne nit ñi taamu nañu ko bu baax a baax a baax a baax a baax ci xalaat bi nga xamante ne am na ko ci actualité, waaye it liggéey bi nga xamante ne Yàlla may na ko ci mu ci faj soxlay jaam ñi. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax te di leen béggee. Ay ca Yaay Adama, ñu ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan.
Waaw Vito, maa ngi lay nuyu Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Aydara mi nga àndal, di nuyu waa 313, di nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu monseigneur Benjamin Ndiaye, di nuyu avocat du peuple. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñaanal way dawlu yi, di ñaanal ñi tëdd hôpital, Yàlla na suñu borom yëkkati leen ci barke leeru alxuraan. Maa ngi nuyu ñëpp, Vito.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Yaay Adama, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. Semaine bi am na ay sarax yoo fi woote woon, muy wàllum ay nag yuñ leen digal pour ngeen lewtal leen ci foofule ci Dakar ak fële ci Ziguinchor. Fan la yëf yi toll?
Waaw Vito, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant sénégalais yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal képp ku ci def sa loxo rek, Yàlla na suñu borom barkeel li des ci yow. Te li des ci yow, Yàlla boo ko fajoo, Yàlla bu ko sa njaboot fajoo. May kontaan ci sénégalais bu baax vraiment, parce que bi ma wootee ñu bari wuy si nañu, mais nag wuy si bi des na, des na, te amoon naa yaqin ni balaa bésu tey bi dina mat. Su ko defee suba ci àjjuma gi ñu def li ñu war a def yëpp ci kàttanu Yàlla, mais dafa des. Bi ma calculer, maa ngi la koy wan léegi, mi ngi fii ci enveloppe bi, mun naa ko génnee ñëpp gis ko. Mi ngi nii ci enveloppe bi. Bi ñuy calculer am nañu 675 000, moom lañ jot a amagum, 675 000. Ku soxla ñeenti nag, ku soxla ñeenti nag, ñu war a def laax, war a wàccee kaamil. Loolu la ma kilifa gi wax. Vito jox naa ko te dégg na li mu ma wax, li mu wax ci kanamu Vito. 675 000 moo nekk nii ma téye sama loxo bii. May ñaan nag sénégalais yépp ñu gën ci def seen loxo, na ci ñëpp gën a def seen loxo. Nañu jógaat taxaw bu baax, takku laxasaayu, parce que réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko, Jomaay moomu ko, Sonko moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Su baaxee ñun la baaxal, su dalee ñun la dalal, su dalee suñu njaboot la dalal. Te réew moo xam ni nit ñi dañuy taxaw naan balaa dafay wàcc, musiba dafay wàcc. Sarax nag bari na lu muy dànkaafu, sarax bari na lu muy fànq, bari na loo xam ni lu nar a ñëw, musiba bu nar a ñëw, sarax bi fànq ko. May ñaan nag sénégalais yi fii moom, damay ñaan surtout waa diaspora, may ñaan sama doom yi nekk Europe yëpp nag, ñi nekk Sénégal, Gambien yi ñëpp woo nañ ma, vraiment def nañ ci seen participation. May ñaan sama doom yi nekk ci diaspora bi, ñoom nag ñoo gën a tax may ñaax nii, ñoo gën a tax may wax, parce que Sénégal dafa metti, ku ne am nga yéene def, mais Sénégal moo metti. Ndax bërki démb rek benn waay daf maa woo ne ma: "Yaa Adama?" Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Sombi laay reere nii, mais bu subaa bu ma doon reere waat sombi sax dinaa ci def li ma am." Kon ngeen xam ni Sénégal dafa metti, te waa diaspora ñoo ñu war a jàppale, ñu jàppale ñu rey mun a am ñeenti nag yoo xam ne dañ koy lewetal, togg laax, même bu dee ñetti mbana laax ñu togg ko. Ñu wàccee kaamil, te ñiy wàccee kaamil nee na ma na nekk ay kilifa yoo xam ne duñu politique. Nee na ma ñiy wàccee kaamil na nekk kilifa yoo xam ni duñu politique, doxuñu ci politique, yënguwuñ ci politique. Loolu nag yaakaar naa Sénégal yëpp laa bëgg mu wërngal képp ñu dégg ko, parce que sarax bari na musiba yu muy fànq. Sarax soo gisee nguur gi fi nekkoon dañu fonk sarax, dañu fonk sarax bu baax sax. Lu ñu mës a seen sëriñ digal leen ko, wala ni kilifa génn digal leen ko, dañ koy def. Ñun nag dama bëgg nag bu ñu ci kenn raw, parce que suñu nguur gi lenn tëyewu ko. Dëgg la, ñaan Yàlla mi ngi fi, mais sarax mooy base bi. Nañuy génnee sarax pour ñu jàppale suñu ñaari rakk yi, suñu ñaari doom yi, seen nguur gi ñoŋ, parce que ñi leen di xeex moo bari. Ñi leen di xaatim ñoo bari, ñi leen di baatin moo bari.
Te kenn mënut a wax lépp nag, ndax lu ne mënuñu ko wax ci télé. Am na yoo xam ne man mënuma ko jàllale si télé, mais man xam naa lu bari loo xam ni baaxul ci nguur gi, te bu yegsee ci nguur gi baaxul ci nguur gi. Ki ma woo nag du man maa wax ni sarax bi de, nit a ma woo, kilifa, te xam naa ko bu baax ndax bari na yu may wax ma teg sama bët. Moo ma woo ne ma yaa Adama, sama kàddu eggul fenn, wante yow laa bëgg nga jotaleel ma ko. Te moom macha Allah barki démb yónnee na ma xaalis bari, ma moo ma def ko ci xaalis bi. Kilifa la, mag la, boo tolloo xoolee ay atam dugg na 70 jëm kaw. Ne ma yaa Adama, nañu rey ñeenti nag, ñaari ñaari xonq, ñaari weex, benn bu weex Ndakaaru, benn bu xonq Ndakaaru, benn bu weex Casamance, benn bu xonq Casamance. Léegi li ma am nii 600 000, 675 000 la, te 675 000 mënta jënd ñeenti nag. Ñeenti nag bu ne boo ko calculer di nga ko am ci 400 000 wala maximum 500 000 bu dee nag bu baax. Boo ko reyee mën a séddale koj bi ku ne am, ndax bëgguma ñii am ñii duñu am. Dig diggal ba nga koy rey ñëpp am. May ñaan nag sénégalais yi nañu gën a takku laxasaayu ñu jàppale ma te Yàlla tax, ndax man damaa bëggul gàcce. Man mi jël Sonko ne dama ñaan suñu borom bu naree am defet Yàlla bu ma ko fekkee, te bëgguma defetu Sonko, bëgguma defetu Jomaay, damaa bëgg ñu am ndam, ñu siggi nguuru ba nguur gi jeex ñu jox ko keneen ci nguuru jàmm. Mais nguur goo xam ne ñu ngi ñuy lala ay pexe, nguur goo xam ne ñu ngi ñuy baatin, ñu ngi ñuy sunguf, ñu ngi ñuy dott, Yàlla nañ suñu borom musal, te sarax bi rek moo ko mën a fànq. May ñaan nag na ci ñëpp dugalaat seen loxo, na ñëpp taxawaay laxasaay, surtout waa Europe, Pastefu Espagne, Pastefu France, Pastefu Italie, Pastefu Amérique, ñëpp maa ngi leen di woo, Angleterre, fu waay nekk Pastef, ñëpp xam nañ ma nag. Li may wax nii lu leer laay wax, ñoom ñëpp xam nañ ma. Ba mu mettee ku wàcc dañ naan yaa Adama lu mu wax tey, ñu naan ma yaa Adama yow yaa doon tax ñu am espoir. Yaa Adama bu ñu la mosaan dégg, bu ñu demee ba yàcceeku ba jaaxle ba nga xam ne amatuñu yaakaar, soo génnee ñu gën a laxasuwaay laxasuwaat. May ñaan nag sama doom yooyu ñi nga xam ne ñëpp xam naa leen, bañ leen bindee seen liste ci aéroport ne bu ngeen ñëwee ñu jàppaleen, man maa leen si génnee, ndax dama gis seen yoon baaxul ngeen toogaat, seen avocat wax leen ko ngeen ñëw ci man leerlu ngeen toogaat. May ñaan nag yéen ñëpp ngeen dugal ci seen loxo, bu kenn xeeb 20 euros, bu kenn xeeb 30 euros, bu kenn xeeb 50 euros, lu waaye am dugal ko ngir Yàlla bi sabilillah. Man duma lekk dara, xaalis ma ngi ni ci kaw ñetti kaamil laa ko teg, xaalis baa ngi ni ci kaw ñetti kaamil laa ko teg, maa ngi koy dogu ci kaamil yi ma tiim. Dërëm bi gën a tuuti dugg sama biir bi, dërëm bi gën a tuuti dugg sama biir bi, lu dul man Sénégal ñoŋ ndagam man mi daan jël sama alal di dem yóbbu ci prison yi, jël sama alal di toggal Sonko te xawma Sonko di ko toggal sarax, ma samaak ay nit dajale ku ne sa ñaq yónnee ma ko ne ma yaa Adama nañu def sarax yi, sarax yi nag matul. Maa ngi ñaan nag képp ku ci def sa dërëm li des sa alal Yàlla boo ko fajoo, képp ku ci des sa dërëm li des sa alal Yàlla bu ko sa njaboot fajoo, te li des sa alal Yàlla na barkeel, te Yàlla na nga ubbeeku jëm ca kaw ci barkeleeru Alxuraan. Damay ñaan nag ba balaa la fin ngir Yàlla li sabilillah te Yàlla rek tax ngeen jàppale ma te Yàlla tax ñu am ñeenti nag, am lu ñu toggee maximum, bu dee ñetti mbana laax ñu togg ko wàccee kaamil ci jàkka yi. Loolu rek laay ñaan sénégalais yi, di baalu ñëpp àq nag, maa ngi baalu ñëpp àq.
Ñu togg ko wàccee ko ci jàkka yi. Ayca, looloo nekkoon message bi. Mën nañu jàll ci li nga xamante ne moom moo di actualité bi. Yaay Adama, barki démb kii di Cheikh Yérim Seck génnaat na. Ban jàngat nga am ci sortie wu Cheikh Yérim?
Xam nga Vito, man dafa Yàlla dafa def soo bañee Sonko du ma déglu say sortie. Man Yàlla loolu la def si man. Man soo bañee Sonko soo génnee def sortie sax du ma la seetaan, du ma la may benn vie. Parce que bëggoo Sonko. Génnu Cheikh Yérim Seck su ma la nee lii la wax ak caméra bii ma tiim damay fen, seetaanuma ko te duma ko mës a seetaanati ci àdduna. Ndax man réew da ngeen di yéene ñi jël réew mi jàmm. Parce que lan moo tax yéenewu leen li jël ñi jël réew mi jàmm? Luubal gi ngeen luubal, alal ji ngeen sàcc, alal ji ngeen rawale, jënd ci kër ay kër Europe. Sénégal ndóol, boo feebaree doo faju, boo xiifee doo lekk, di nga gis kër goo xam ne bu toggee añ reer da koy débrouiller. Man ñooñu duma leen seetaan. Ñooñu lu ñu dal rek tey ñun ñoom ñooñu ko yóbbee. Lu dal Sénégal tey rek ñoom Cheikh Yérim, Farba Ngom, ñeneen ak ñeneen, Mansour Faye ñooñu ko yóbbee. Man du ma ci seetaan kenn tarfatal ay, du ma ko seetaan. Parce que man ku baax la ay seetaan, mais du ma seetaan ku bon, du ma seetaan koo xam ne yéenewul Sénégal jàmm. Te ñoom yéenewuñu Sénégal jàmm, yéenewuñu Sonko jàmm, yéenewuñu Jomaay jàmm.
Benn wax ne man moom mooy Comme seetaanoo ko, peut-être ma yeggee la quelques wax yu mu wax rek, ne moom mooy fay Adamo pour mu saagaal ko. Ban gis-gis nga am ci wax jooju?
Waaw, xam nga Vito, wax naa la ko fii keroog, wax naa la ko keroog, nee naa la ñi doon saaga ñëpp dañ leen doon fay. Ñi doon saaga ñëpp dañ leen doon fay, góor, jigéen, mag, ndaw. Kon su Adamo génnee ne Nabou Dash, Cheikh Yérim moo ne ci ginnaawam. Man mi Cheikh Yérim dañ daan daje hôtel sàngam, dañ daan daje béréb sàngam, kon ça veut dire moo ko doon fay. Man ñoom ñëpp laa yemale, laa jël tibb leen def ci saako bi. Gis nga man Vito, man xawma lu bon te du ma déglu lu bon, sama bët yi du xool lu bon. Loolu moo tax seen mbir intéressé wu ma. Te ñoom ñëpp li ma lay wax saa su ni rek, àq Sonko dina leen dal, parce que dañ doon sosal koo xam ni gor la, deful, taqewul, laalewul, ñu di ko sosal, di fay ay nit ñu di ko saaga, di wax lu wax ju ñaaw, di génne yu bon ci moom. Moo tax man duma leen seetaan, Vito.
Mais am na it beneen wax joo xam ne wax na ko. Nee na Baye Niass moom moo ne kilifa du saaga waaye daa war a am ku koy saagaal, kilifa du xeex waaye daa war a am ku koy xeexal. Waaye ñu bëri génn nañu weddi wax jooju, ne loolu moom du wax joo xamante ne war naa jóge ci làmmeñu Baye Niass. Ban jàngat nga am ci kàddu googu mu jël teg ko ci deru kilifa googu?
Suñu maam Baye dafa xamul suñu maam Baye. Mooy que demoon Niger jiite ñaari jumaa, jàkka jumaa yi nekk, jiite ñaari jumaa yi. Nit ñi di werante, ku nekk naan ko moom moo ñuy jiite, kii ne moom moo ñuy jiite, ñu di ko xëccoo. Mu ne dem leen yéen ñëpp, dinaa leen jiite. Ñoom ñëpp tas, ku ne dem ca jumaa ja nga ne sa quartier nga dem, ñoom ñëpp ku ne di gis Baye Niass nekk sa kanam. Kon kooku du saagaloo kenn, kooku du ne boo mënta saaga yónnil ko la saagaal, kooku du sant. Gis nga wax ju ñaaw baaxul, te nañu bàyyi suñu kilifa yi. Su ngeen di jëf wax seen wax ju ñaaw, bu leen ko natt tardé bi suñu kilifa yi di wax naan suñu kilifa yi lii lañ doon def wala lii lañu wax wala nangam ak nangam. Loolu du wax ju tegu maanaa. Te waxu Cheikh Yérim Seck, waxam dara du ci dëgg. Lépp lu mu wax suba ba ngoon jot, gisoo ko boo ko invité plateau buy toog du ñam, day ñammi ñammi rek, parce que moo lay wan li muy wax ay fen la, dara nekku ci dëgg. Maa ngi jéggalu ci kàddu bi. Ay waxam dara teguwul, waxam du dëgg. Waaw, te wax jooju mu wax nag lu ma metti la, parce que man damaa jokk ci waa kër Baay, damaa bokk ci waa kër Baay, te damaa bëgg Baay sama xol bi.
Wax ji métti na la.
Metti na ma ba si kanamu Yàlla. Ba si kanamu Yàlla. Waaw, damay bañ nag wax sarale.
Ay ca waaw, boo saralee foo jëm moom?
Waaw, damay bañ, xam nga yow damay sarale tout le temps, damay bëgg di sar, yow yaa may tëye. Foofu sax suñu paree dinaa fa jàll ci yow moomu. Waaw, nga fàttali ma balaa may fàtte, ndax su ma àndeek aar rek damay wax yu bari te damay fàtte. Te bëgguma fàtte.
Nga ne di nga fàttali fan noonu?
Waaw, nañ continuer rek Vito, après dinaa am fu ma jaar man ak yow. Fi internet yi jaar ak yow. Waaw.
Ah, wax ma rek fu ñu jaar, fu ñu jaar.
Waaw, xam nga Vito dafa di sama doom. Vito Yàlla moo ñu boole. Foofu dañ koy dagg, xam naa di nga yàq émission bi. Vito dafa di sama doom, Yàlla moo ñu boole. Dafa am benn xale bu jigéen bu ma woo barki démb Europe. Ne ma yaa Adama, man damay laaj Vito lan moo tax bu toogee yow cocc lay def. Ma ne ko Vito sama doom la, sama xarit la. Daf ma respecté. Mu ne ma Vito comme géwél bu toogee plateau bi mooy animé plateau bi, ñëpp dañoo bëgg Vito. Vito yaa Adama tax nga ñëpp bëgg Vito. Ma ne ko Vito yaayam da koo gërëm. Yaayam da koo gërëm, yaayam da koo ñaanal, dafa am ñaanu waajur. Bëri ko ci mbaltata, puus mu dem, puusul mu dem. Xam nga nit boo amee, gis nga loo foo mën a nekk rek del sàkku sa ñaanu waajur. Vito daf may jox cër, parce que tax mu jox ma cër, dama ko jox cër, mu jox ma cër. Vito mi ngi nii toog, journaliste la, mais bokkutu journaliste bi nga xam ni day xëcc yaa Adama pour wut buzz, wut ci vie, su paree sànni yaa Adama. Déedéet, dañuy toog émission commencé, ma ne Vito damaa bëgg a wax lii, mu ne ma déedéet, doo dugg foofu. Kon ku ma bëgg la, ndax bëggul ma surux, ndax moom xam na ma jikkoy làkkat laa yor, damay tërërëri rek, soo ma xëccul du ma taxaw. Su ma bëggee wax dara sax, am na yenn émission yoo xam ne ma ciy bëgg a jàll sax, Vito moo may dànkaafu ne ma yaa Adama déedéet bul wax lii. Kon man dama koy gërëm di ko ñaanal. Ndax yaayam da koo ñaanal, moo tax ma bëgg ngeen ñaanal ma ko yéen ñëpp, mu jëm ca kaw ca kanam. Rakku Faafaa Gay, ma koy ñaanal borom kaarang, ñaanal leen ma ko sama doom ji, Yàlla yëkkati ko ba ca kaw te dara bañ ko faqasal ci barke leeru Alxuraan. Loolu rek laa bëgg ci Vito. Waaw, ku nit ku baax la, mais ku am xadar la. Nit ku baax la, ku ma bëgg la, mais essence bu tege la nag. Waaw, boo ko kosee rek ba mu sa kaw lay def. Vito ba ma daaj am naa daal ku baax la. Waaw, baax na, yaayam gërëm na ko. Waaw, te ya gémmiñu yaayam sama nopp. Gémmiñu yaayam sama nopp. Te loolu mooy l'essentiel ci doomu aadama ki nga xam ni sa waajur da laa gërëm, loolu mooy l'essentiel. Li tax ma gën a yokk bëgg Vito, loolu la. Te Vito li ma booleeg moom, Mauritanie laa nekk daan dugg ci ay interview am, mu di ma jël. Lii moo ma xamaleeg Vito.
Tey dëgg la, waa Europe koo wax mu ne ma yaa Adama Vito ku ko bëgg yow gën nga ci gën nga yokk nga am na loo ci joué. Mais damaa bëgg ñëpp ñaanalal ma ko mu gudd fan ànd ak wér ba li mu bëgg mbébét ko ci àddunaam mu fekkee ko ci barke te tal ko. Loolu rek laay ñaanal Sénégalais yi.
Amiin yaa rabbi. Yow it ñu lay gërëm bu baax a baax. Yàqoo si dara, yàqoo si dara saaxoo. Waaw, yow it yàqoo si dara. Waaye yaa Adama, Adji Sarr moom ay mbiram moom loo ci xam?
Adji Sarr ay mbiram torox. Adji Sarr torox ba ku ko gis di ko yéene sarax, ndax Adji Sarr dafa rey doomu jàmbur yu bari. Xam nga dañuy wax naan Sonko moo rey doo ñu fi dee, mais ñi dee ñëpp du ma ne militaire, du ma ne civil, du ma ne benn doomu aadama ci Sénégal ne moo rey ku dee. Xam nga lan laay wax? Adji Sarr ku dee Adji Sarr sa mbagg Adji Sarr la deewee. Ku dee Adji Sarr moo la rey. Te kuy porte plainte na nga porte plainte Adji Sarr. Ay kee moo tiire, kee moo def ne lépp ci Adji Sarr, ci mbaggu Adji Sarr la wékku. Te àqu yaay yooyu bu la dalee Adji Sarr di nga dem ba yor sa pot di yalwaane. Te maa ngi fi, yaa ngi fi, torox ngay def. Te fa nga nekk noonu boo ne bu doon sa sago nga ne seew ñëw ci Sénégal gi si see bi men dina la të, parce que da ngaa tàngal xolu yaay yu bari, da nga tàngal xolu waajur yu bari, ñu bari sëngeem nañu à cause de sa jëmm jooju.
Waaw. Mais gis nañu fan yi benn vidéo foofulee ca xaw ma France xaw ma Suisse, nit ñi di ko reprendre wala yooyu. Loolu sax moom moo tax ma laaj la ci. Waaye aji bi ñu gis nuruwul ak ku peut-être ku wax ji nga wax toroxtaange laal. Gis nañu.
Toroxtaange du tëb rek ñëw ci yow, ci sa mujjug jamono la lay dal. Boo demee ba jëm mag ci la toroxtaange di ñëw si yow, ngay réccu la nga defoon sa àdduna, naan su ma yëgoon, fekk su ma yëgoon rëcc na la. Léegi aji ndaw la, du mën a yëg toroxtaange, parce que ñi ko doon jox xaalis ba léegi, ñi ko yóbbu fa mu toog ba léegi ñi ngi koy jox xaalis ak lu mu mën a am rek, mi ngi dund, mi ngi xàppi, mi ngi lekk. Mais nañu dem ba jëmmi jamono, aji dina toog fu kenn nekkul ne su ma yëgoon du ma def lii. Doomu jaambur yi dee, il faut que ñu répété ko ci mbaggam, il faut que mu këpp ci mbaggam. Te maa ngi fi, yaa ngi fi, nañ fi Yàlla bàyyi.
Ah, nañu fi Yàlla bàyyi. Beneen actualité tamit yaa Adama, fan yi ci woote gi wala ci dossier turu kenn da cee génn muy Wally Ballago Seck. Waaye ban gis-gis nga am ci peut-être Wally mi nga xamante ne tudd nañu turam ci benn mbir ne moom ak Amadou Sall ak yooyu?
Xam nga Vito temps yee boo seetloo nee naa la Vito bari na ñu bari danañu génn. Xam nga wax naa la ko. Nee naa la Vito ñu bari dinañu génn. Gis nga Vito des na. Xam nga Wally moo génn, dina am ñeneen ñu génnaat nga jàppaat seen gémmiñ. Gis nga nguuru Macky Sall gi dañoo toroxal, dañoo sëngeemal famille yi, dañoo sonal sénégalais yi, dañoo tas yaakaaru ay famille. Ñu jël ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp xaalis, ñu di leen dégg ci xaalis. Te ñoom ñoo ñu ëppale fuuf, mun ñoo may. Ñu di leen dégg ci xaalis bi ñu luubal ak xaalisu nguur. Gis nga nguuru Macky Sall gi, képp ku ci laale woon, képp ku ci sa loxo takk nga lekk, di nga ko fay. Parce que tax nga di ko fay, dañoo toroxal sénégalais yi, dañoo kidnappé woon sénégalais yi, jàpp sénégalais yi otage, ñëpp sonn, kër yëpp sonn, kër yëpp sëngeem. Fii ñu nekk sax ñun suñu kër gii, mun naa ne fii mooy base Pastef. Suñu kër gii leer na waa Pastefu Gunaas. Kër gi tey suñu gox bi ba gox bi daj, ñu nag suñu kër, ñu nag suñu kër ak mairie bi ñetti mbedd dox ci diggante bi. Ñun da sama mag bu jigéen da daan toog ba mu yàgg mu ne aada ñun du ñu tëdd tëdd ba guddi ñu tëmbalal ñu bomb si biir kër gi. Ndax lan? Bëgg gi ñu bëgg projet bi, bëgg gi ñu bëgg Sonko, bëgg gi ñu bëgg Sonko jël réew mi, tax na ba suñu koñ kenn duñu tudd. Mun naa ne Sonko su amee 100 noon, man am naa 200 noon. Ndax lan? Da bëgg gi ma bëgg Sonko, yéene gi ma yéene Sonko jàmm, yéene gi ma yéene Sénégal jàmm, yéene gi am jàmm ñëpp. Ndax jàmm moo jik réew. Ndax bal bu tàkk kenn soxlawu ko, guerre civile kenn soxlawu ko. Ñun jàmm lañu soxla. Nguuru Macky Sall dañoo xàjjale ay xeet. Bourse familiale yi nga xam ne maire yi da ci maire yi la daan comme fa la njëkk a soqi ko, dañuy xool ay xale yu ndaw yoo xam ni moins de 30 ans, 20 ans, 25 ans, ñu di fayeeku bourse familiale. Da ngay gis kër lëmm ñëpp di fayeeku bourse familiale, kër gën a tuuti di fayeeku bourse familiale. Te sénégalais yi bari ñu ko soxla, gox bi nga dëkk am ñu ko soxla. Ñuy xaaj ne ñii bëgguñu Sonko, ñii bëgg nañu Sonko, ñii lu génn ci maire bi duñ ko am, ñu bëggul Sonko duñu am lii ci ñun. Nguuru Macky Sall dañ doon julli di ñaan di wérd. Li ma wérd ci fat at 2021 ak léegi xaw ma nu mu toll ci à cause de Macky Sall abal ñu suñu réew. Dañoo xàjjale ay xeet, yàq Sénégal, jaxase Sénégal, jaxase xeet yi. Ñu juboo woon dañoo noonoo.
Àdduna ba ci biir kër yi sax, ki nga bokkal ndey ak baay sax dem nga bay noonoo ak moom à cause de lan? Moom dafa farak Macky Sall, yow nga farak Sonko. Nguur da nga koy yor yor bu rafet, yemele xeet yëpp ñuy benn. Ñun ak njaago baak joolaa baak séeréer baak ñëpp ñoo yem ci Yàlla, ñun ñëpp ñoo yem. Nguur nag su fekkee dañ la jox réew ngay xàjjale, lii mooy indi ëllëgee si biir guerre civile di am ci dëkk wala leneen ak leneen di am ci dëkk. Yàlla mi ñu bëgg nag ba teel ñu ko fi jëleel, nañ sant Yàlla baax, julli si yonent bi. Waaw.
Na sant Yàlla bu baax, julli ci yonent. Beneen actualité tamit, yaa daba, yaa Adama, kon Azoura Fall, gis nga vidéo bi ñuy ŋawti ŋaw yee fa ŋawti ŋawtee fan yi?
Xam nga Azoura Fall, damaa bëgg a taxaw si moom tuuti.
Micro bi.
Waaw, ndax Azoura Fall dama koo bëgg, dama koo bëgg, Yàlla rek laa koy seedeel. Xam nga li tax ma gën ko bëgg, daf ma jooyloo bi muy doog a génn prison. Gis nga nguur gi, ku yaakaar ni da nga koo ŋëb ba mu dëgër ba lu la neex def, yaa ngi nax sa bopp. Nguur gi su fekkee 100 la, 80 yi la ñu téyeegu, mais 20 yi mi ngi ci suuf. Ba tax lu la neex wax. Keroog bala xale bu jigéen bi di invité plateau boobu, nga xam ni lu wax sax mënoo ko, da nga doon lox, sa wax ji sax leerul woon. Su ma bañee fen, dañ la takkaloon ceinture pour nga mën a dox, nga mën a siggi dox. Fàttalikul bés boobu. Tey doone damaa topp ci Sonko, Sonko jël nañu réew bi, Jomaay jël nañu réew bi rek, lu ma neex wax nit. Déedéet Azoura, dara jotu la, yaa ngeeg sa sago, yaa ngeeg sa xel. Bàyyil di tàngal yenn xolu nit ñi, baaxul ci yow. Xalaatal avant ngeen doon jël réew mi, ni ngeen sonnee woon, ñu jàpp la, toroxal la, ñépp di la jooyloo. Man danga maa jooyloo keroog bañ la invité, keroog damaa jooy ba émission bi mënuma ko seetaan ba mu jeex, parce que dama ne kii àddunaam yàqu na. Yàlla def yëkkatiwaat la ci mbaaxu suñu borom, yëkkatiwaat la ba nga wér. Waroo di taal sa live di wax lu la neex, ku nekk dinaan la Azoura, Azoura, Azoura. Dama lay ñaan nag en tant que yaay mooy ñaan doom, bu leen wut lu yàqal Sonko ak Jomaay. Bu leen mel ni ñi fi jóge woon, nga xam lu neex waay wax te dara du la ci fekk. Bu leen yàqal Sonko, bu leen yàqal Jomaay. Man nag ngeen baal ma, dama tàmm Sonko, tàmm Jomaay ba nga xam ni munuma jaar ci présidence Jomaay naan Sonko nii. Dama tàmm sama tur moo tàmm sama làmmiñ moo tàmm Sonko ak Jomaay. Mais dama bëgg bul yàqal suñu kilifa yi nga xam ne Yàlla da leen fi teg, ngi jàpp projet bi te Yàllay tax. Parce que gis nga nguur doo gis day jeex, te xamoo kañ lay jeex, xamoo kañ lay jeex. Mun na jeex jeexu bett la, mun na jeex jeex boo xam ne ci ay carte lay jeexee, on sait jamais. Sóoral ab Azoura li ngay wax te nga xalaat démb bi nga sonnee, Sénégal ñëpp la jooyaloon. Tey nag doo nekk wér, lu la neex wax. Déedéet, du noonu, du noonu. Nañ la dànkaafu nag, nga wàññi wax ju bari ji ak saaga bi ak di dépasser ay nit. Loolu rafetul, baaxul, ñaawlu naa ko nag wax dëgg Yàlla. Faal, ma lay ñaanal gudd fan ak wér, nga jéem a xool sa toogaay bu baax a baax, parce que kilifa nga, nekkatoo xale. Da nga war a fonder famille, da nga war a am njaboot, te sa ëllëgee si biir sa doom warul taal vidéo di gis sama papa lii la doon wax, wax ju ñaaw ji la doon wax. Loolu rek laa lay ñaan Faal, ma lay ñaanal gudd fan ak wér, ndax man sa soppe laa, dama laa bëgg.
Mais ñi naan peut-être patriotes yi ni ñu koy xalabeek yooyu noonu wala ni ñuy nàngamee, est-ce que loolu wax la wala danoo war a def ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk parti di waxante dëgg, ku juum wala ku teguwut ci yoon, ñu tegaat la ci yoon ba nga tegu ci yoon, soog a àndaat ak yow avancé?
Waaw, xam nga patriote yi des fois dañuy def benn erreur, sama doom yi ñoom ñëpp, parce que man dama leen bëgg ndax seen yaay laa, seen yaay laa. Ñii mën naa leen jur, ñii mënuma leen jur, mais damay jàpp ni seen yaay laa parce que jigéen laa. Damay jàpp ñëpp ne seen yaay laa, ñi ma mag ak ñi ma magul ñëpp. Xam nga nit ki loo ko bëgg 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 bëgg, bu jàddee nee ko jàdd nga. Su taxawee ci yoon nga ne ko taxaw fii nga taxaw moo baax. Mais nit ki doo ko jay, ndax jay boobu mooy indi ëllëgee si biir ngay am ay problème. Te bu leen fàtte seen bopp, ñu bari dañ ñoo guuxal, ñu bari dañ ñoo mere. Man mii quartier bii ma dëkk, ñu bari dañ ma mere à cause de Sonko. Barki démb àjjuma bi passé, Vito bi ngeen fi jógee jeudi, xam nga maa naan waa Pastef dañ fiy ñëw. Guddi gi fii dafa fees dell, suñu leader yi nga xam ni Sonko daf leen fi samp. Dañu ñëwoon fii, ñu war fi am lu ñu fi war a def. Ñu ñëw sama biir kër gi, sama biir kër gi fees dell. Gis nga bi ma yeewoo suba teel, sama groupe les mamans de Sonko bi ma ubbi, dafa am ñu bari dañoo quitté.
Te ci koñ bi la ñu dëkk.
Waaw, lu tax ñu quitté?
Waaw, lu tax ñu quitté, xam na ñoom, xam nañu, man xam naa, du ma ko leeral ci biir télé vidéo, bàyyi ma di ma pousse ci miit ba mu sës. Dégg nga, gis nga man kuy bëgg Sonko da nga koy boole bëggaale ma, kuy bañ Sonko da nga koy boole bañaale ma. Man maag Sonko maag Jomaay ba keroog may faatu. Baye boo nag ma gis leen, ma bañ leen gis laa ci yemale, parce que bëgg du bañ. Soo xasee ba ne bëgg naa nit ki, moom ngay bëgg ilaa yow mi diin. Soo ko bañee nag moom ngay bañ ilaa yow mi diin. Baye boo mu di leen di neex, mu di leen naqari, saa bu ñu waree ñëw fi dañ ñëw fii, ma tere leen toog waxtaan ak ñoom. Te bu soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla li ñu bëgg nañ ko am, te dañ jël mairie bi ci jël bu leer naññ ci kàttanu suñu borom. Bu fekkee loolu moo tax man ngeen bañ ma di ma xeex, di ngeen xeex ba suba te du ngeen gis ku daan ci suuf. Te loolu laay ñaan. Soo gisee nag Vito ma taxaw ci mbirum xaalis bii, man damaa bëgg ndam te dama bëgg ngeen jàppale ma. Ndax li tax ma bëgg ngeen jàppale ma, dafa nekk ci koñ boo xam ni dafa bari ñu may xeex, dafa bari ñoo xam ni waa kër Macky Sall lañu. Suñu koñ bii ñu dëkk tey, mun naa ne suñu koñ bi bu fekkee 1000 nit ñoo ci yeew, 900 yépp waa kër Macky Sall lañu. Ñu di ma xeex man, waa ni ñu may xeex Yàllaa leen ëpp doole, te dénk naa leen suñu borom, dénk naa sama bopp suñu borom, te xam ni ndam incha allah ci kàttanu Yàlla dinañu nangu maire bi seen kaw mu leer nañ bëre daan leen ci suuf, sëlëm leen suuf. Loolu laay ñaanal sama leader yi, sama doom yi fi nekk, waaw.
Loolu ngay ñaanal sa doom yi fi nekk.
Loolu laa leen di ñaanal.
Amadou Sall convoqué nañ ko mais ñëwul.
Waaw Vito, gis nga Vito, man li ma bëgg, képp koo xam ne yow dangaa luubal, nañ la topp, buñ la yóbbu ci prison bi, nañ la topp. Li nga lekkoon, li nga jëloon, li say doom jëloon yépp ñu goqi ko teg ko ci kaw taabal gi. Parce que xaj na ci Sénégal, xaj na ci hôpital yi, xaj na ci marché yi, xaj na ci gox yi, xaj na fu ne. Mais di jàpp di yóbbu, tëj nañu diw, tëj nañu diw, man bugguma loolu. Man nag sama avis laa wax.
Waaw, mais yaa Adama foofu it.
Man sama.
Bu dee
Vito, bàyyi ma ma daaneel. Bàyyi ma ma daaneel, man sama avis laa wax. Li ma bëgg loolu laa wax. Su ko nguur gi mënee mu def ko moo gën ci moom. Mais di jàpp di tëj, vraiment man rafetlu ma ko. Ku nekk nag yaa xam sa avis, mais man sama avis laa wax. Parce que loolu day tilimal deru nguur, ba pare loolu day yàqal nguur lu bari. Ku nekk di la sikk, ku ne di tilimal sa nguur. Man li ma bëgg, képp ku jëloon ci alal ji ñu la ciy tuumaal ay milliards, génnee ko, ñu di la topp, nga génnee ko, topp loo fi am, loo xam ne ko mbubboon ay nit, jox ko ay nit mbubboo ko, ñooñu ñëpp ñu topp leen ba ñu goqi liñ fi lekk. Man loolu laa bëgg. Mais Vito, man tëj bi man bëgguma ko vraiment.
Mais Adama Mais Adama, xam nga ne xale yi ñu jàpp ñu sàcc banaana, wala sàcc yi xale bi bu jàpp mu sàcc téléphone, wala xale bu ñu ramasse, dañ koy tëj ci kaso bi.
Yàlla rek dëgg la bëgg nag. Dëgg la.
Yaayam ay yaayam ay waajuram di yéeg di wàcc.
Weddiwuma loolu.
Fu mu toll nii, xeetu xale yooyu rek, ay xale yu ñuy jàpp ak benn joint yamba muy tux. Ñooñu rek a fees ci kaso yi, fees dell ba
Wante xam nga xale bi ñu jàpp yorul xaalis.
Waaw.
Xale bi May ma maa ngi ñëw rek, may ma maa ngi ñëw.
Waa déglu rek ma ñëw. Xaaral rek ma ñëw ma nit.
Xam naa foofu doo ànd ak man. Mais damaa bëgg nga may ma maa ngi ñëw. Xale bi jàpp sàcc banaana, ñu jàpp ko yóbbu ko.
Waaw, léegi Kon daal boo amee xaalis daal moom kenn waru laa jàpp.
Bokkut ak ki nga xam ne, déglu ma rek. Déedéet, waxee ma foofu de Vito, waxuma boo amee xaalis kenn waru la jàpp de. Man damaa bëgg jàpp yu bari yooyu ñu topp leen bañ leen a feesal ci kaso bi. Xam nga li ma wax. Du question man dama wax bu ñu leen jàpp de, bu leen neexee ñu jàpp leen, mais man sama avis laa demee. Dama ne su doon sama sago, ku ci nekk ñu topp la li nga sàcc ñu indi ko, mais di dugal nit ci kaso yi di jàpp nañu diw, jàpp nañu diw, loolu day tilimal seen nguur. Man foofu laa waxee. Mais xale bi sàcc banaana wala bis xale bi sàcc ganaar yorul xaalis, su jàpp ko dëgg la, war nañ ko jàpp yóbbu ko jàllale ko. Bu fekkee dafa war a fay mu fay. Mais dama ne ñii li ñu sàcc yóbbu leen prison du solution. Nañu génnee li ñu sàcc ñoom ñëpp, ñu topp leen benn par benn, liste par liste, ñu topp leen li ñu sàcc yëpp ñu goqi ko. Man loolu laa wax Vito. Mais di leen tëj day tax dañ ñaan dañuy fayantoo, te ñun fayantoowuñu. Xam nga soo leen jàppee di dugal ci kaso yi di tëj, dañ ñaan Sonko rancunier la, dafa ñëw di fayantoo.
Waaw, mais loolu garaaw.
Déedéet, déedéet.
Xam nga Sonko wax nañ fi salafiste la. Sonko wax nañ fi agresseur la. Sonko wax nañ fi sàcc la.
Waaw, Sonko melul ni ñoom, bokkut ak ñoom.
Sonko waxal nañ ko lu ne.
Sonko melul ak ñoom, bokkut ak ñoom, bokkut ak ñoom jëmuwaay. Man li may bañ ñu di leen topp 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 boo xam ni da mooy loolu daal. Man daa bëgguma ñu topp leen. Topp bi lan li ma bëgg, ñu li ñu sàcc rek ñu goxi ko, loolu laa bëgg. Mais di leen tëj kaso moom bëgguma ko moom. Waaw, parce que loolu day tilimal seen der, bëgguma loolu Vito. Yàlla xam na ko bëgguma ko. Yàlla xam na ko bëgguma ko. Parce que man bëgguma lu tilimal seen der, ñu naan ñii dañuy fayantoo, dañ fi ñëw pour.
Non, xam nga dafa am beneen beneen mbir. Mooy justice bi Sonko contrôlé wu ko. Jomaay contrôlé wul justice.
Wante ñoom ñoo jiite.
Non, même bu ñu jiitee contrôlé wuñ leen.
Contrôlé wuñ ko, wante ñoom ñoo jiite. Tey suñuy wax duñu wax waxu justice, waxu Sonko la ñuy wax, day fayantoo.
Du ñu wax waxu justice de, waxu Sonko la ñuy wax, day fayantoo, Jomaay day fayantoo, loolu la ñuy wax. Mais justice dañ koy tege na le ka leen di jàpp sax du ñu tudd turam. Ki ñuy tudd turam kan la? Du sax Jomaay, Sonko la ñuy tudd turam. Man Vito, li ma bëgg, damaa bëgg goutte par goutte, lu waay lekkoon na nga ko goqi. Hôpital yi soxla nañ ko, yeneen béréb yi soxla nañ ko, mais di leen jàpp, di leen rangale, di leen yóbbu, bugguma lool. Nañ leen jàpp seen kër, di leen loqati benn par benn, ñu li ñu tibboon yëpp ñu goqi ko, ñu lekk ko. Nit ñi Sénégal ñoŋ, ñu yóbbu ko ci prison bi, yóbbu ko ci prison yi. Am pagaay war nañu ko tabax, prison bi dafa fees.
Waa mais waa mais yaa Adama.
Dafa fees dell. War nañu tabax beneen prison, tabax leneen ak leneen, tabax hôpital, yokk matériel hôpital yi, du jeex du xaaj.
Ko
Loolu la ñu war a def, mais jàpp du solution.
Waa koo tëjul noo koy goxiloo?
Vito, mun nañ la goqiloo.
Ci naka?
Xam nga nu ñu lay goqiloo? Tey dañ la tudd ci lii rapport bi, nañu gëstu rapport bi, xaalis fu mu nekk, foo ko dugal, ba kan nga ko dénk ak kan moo nekk ci ginnaaw xaalis bi. Ñu dem jëli xaalis bi, Vito. Ah, sama jàng soriwul de, mais man loolu laa yaakaar. Sama jàng soriwul, mais loolu laa yaakaar. Vito, bu ma reetaan loo, Vito, bàyyi ma ma def sama émission.
Yow kay li nga def nii daal moom, li nga def nii moom.
Waaw, bàyyi ma ma def sama émission rek.
Boobu moom ànduma ci ak yow moom.
Yaa ngi may yàqal rek, bàyyi ma def sama émission.
Waaw, boobu moom.
Boobu moom doo ci ànd, mais man li ma bëgg, Vito, li ma bëgg, ñu téye leen, ñu génnee li ñu yor, mais jàpp bi bugguma ko, Vito, wax dëgg Yàlla.
Waaw, boobu moom ànduma ci ak yow.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Parce que man bëggoo, waaw, ba man tam damay bëgg boobu tamit nga ne kon xale yi tamit bu leen kenn jàpp, xale buñ jàpp mu tux yàmba na nañu ko dollil beneen joint yàmba, kon bàyyi ko mu waaw.
Déedéet, Vito, di Vito. Vito nag, Vito, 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 waxal ma lu ma wax, Vito.
Xale bu ñu jàpp mu sàcc banaana nañu waaw.
Vito, waxuma lool de internet.
Non, parce que yow comme yow
Gis nga Vito dafa waaw.
yow comme yow nga ne ñi sàcc milliard nañ leen wax ñu joxe milliard, ñu bàyyi leen ñu dem. Kon kay ki ñu jàpp mu tux benn joint yàmba, bu dee dafa am beneen joint bu des ci poosam, nañ ko wax mu joxe joint bi, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Vito. Waaw.
Loolu.
Vito, man nañ jaal si leen, ndax Vito, man danga ma bëgg a dugal te man du ma dugg bu soobee Yàlla.
Ah mais dëgg dëgg laa wax ni foofu moom ay sàcc bi, sàcc yi moom.
Déedéet, man Vito, nañ jaal si leneen man. Ay dara, ay dara, dimbali ma si wax ji, yaa may àtteeg moom. Li ma ko wax lu leer la, bëgguma ñu tëj. Ay dara sax xam na li ma wax dëgg la, yow yaa ma bëgg a jaxase yow.
Waaw, bëgguma ñu tëj bu yow bëggoo ñu tëj milliardaire, waaye kii waaw.
Du question bañu. Vito nag, kaa ñu waxante dëgg, du question damaa bañ ñu tëj milliardaire nag. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Du question damaa bañ ñu tëj milliardaire. Vito, man xam nga ki ma bëgg ñu tëj ko. Ki nga xam ne da doon rey. Ki doon rey. Ki doon def ñaawteef, kooku laa gën a bëgg ñu tëj ko ki sàcc ay milliards.
Mais ki sàcc ay milliards moom tam dafa rey de.
Waa déglu ma rek Vito, maa ngi ñëw, may ma rek Vito, may ma rek gay, may ma rek gay.
Yaa Adama, ki sàcc milliard, xaaral rek, ki sàcc milliard ñu waroon cee tabax hôpital, sàcc milliard ñu waroon cee jënd ay oxygène.
Malade yi dee.
Covid bi malade yi dee, ñooñoo gën a ñooñu sax ñoom ñoo gën a rey nit ñi.
Comprendre Vito, man foo tëggee rek ma tulli, foo tëggee rek man foo waxee rek xam naa fi nga waxee, mun naa la tontu.
Ay ca doxalal.
Li nga gis nga Aïdara mi ngi reetaan, émission bi yaa ngi koy yàq. Te émission bu yàqoo tey Vito moo ko yàq, man yàqu ma ko.
Waaw, mais lii mooy defar émission, parce que boo waxee leen loo xam ne d'accord ma ci moom, dama naan la lii d'accord ma ci.
Vito, xoolal, soo déggee ma ne la Vito, ki sàcc milliard dëgg la, tey milliards yooyu mu sàcc.
Ki sàcc milliard reykatu nit la de.
Waa reykatu nit la, waaw, kooku weddiwu ma ko, kooku moom reykatu nit 100% la, parce que loo xam ne tey waroon na dem si hôpital yi mu am oxygène comme ni nga ko waxee, ñi def insuffisance rénale mënuñu faju, machine yi manqué, yu bari manqué, dëgg la, kooku reykatu nit la.
Aha.
Mais Vito, xam nga man fi ma waxee internet yi nag, ngir Yàlla, tey Vito moo ma tooñ, tey waxuma dara lu garaaw, Vito moo ma pousse ci miir ba ma sës.
Yoo daal génnaatal foofu ne nañ leen tëj ñoom ñëpp, nañ leen jàpp ñoom ñëpp, tëj leen ci kaso yi.
Du de waa léegi kon nañu jàpp ñoom ñëpp tëj ko. Képp koo xam ne dangaa luba nañ la tëj.
Waaw.
Léegi Vito loolu la bëgg, du ku jàpp nañ la tëj, parce que tamit ñoom tamit boo xoolee li Vito wax dëgg la, ànd naa ak moom léegi, fekk si naa ko.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, waaw.
Reykatu nit la ñu, parce que li tax ñu nekk reykatu nit, yow tey bu fekkee dangaa tëdd ci ay milliards yoo xam ne tey war nit ñi war nañ ko fajoo.
Waaw.
Vito, yaa ngi yàq sama émission.
Waaw, mais dëgg laa wax.
Nit ñi war nañ ko fajoo. Gis nga Vito, yaa ngi yàq sama émission.
Noo doxalal fi nga nekk moo baax sax.
Ñoo xam ne war nañ ko fajoo tey, ay nit ki tëdd si ay milliards yoo xam ne nga tëdd si. Tey ñi waroon def insuffisance rénale amuñu machine. Tey dañuy tas, ñii ñi nga Touba, ñii ñi nga fële, ñii ñi ngi ci clinique yi, te clinique kenn amul doole boobu. Vraiment ñoom ay reykatu nit lañu. Waane Vito, dama dellu si waat rek, Vito ak lu mën a am rek nañ leen topp rek ba ñu goqi milliards yi ñu indi ko.
Xam nga yow dama ñëw, xam nga bi may ñëw, xam nga xaaral rek ma ñëw, bi may ñëw da nga ne ma nangam bëgg naa cee wax, waaye dama jëloon décision ne la non non, bu si wax.
Waaw. Waaw, comme ni may def bis bu ne rek, fu ma bëgg a
Mais waaw, bu ko waxee, mais après dama ne non non, parce que jàngale comme ci communication lañ nekk.
waaw.
Te jàngale communication mun nañ koo jaarale fu ne.
Waaw.
Waaw, parce que
Gis nga Vito, wax loo na ma ba ma ñàkk.
boo toogee ne nangam yi duñ leen tëj, peut-être xolu yaay wala xolu yërmande wala tamit bañ nit ku waa ba xaaral rek ma ñëw ba pare tamit bañ Ku duut baaraam Sonko.
Kese laa ci duggee. Nguur gi. Waaw.
Xam nga bëgg Sonko ba bañ ñu naan ñoo ngi tëj nit ñi rek, ñoo ngi tëj nit ñi rek, te loolu ngeen di dégg.
Léegi fekk si nga ma.
Waaw, bu ngeen demee ci marché yi loolu ngeen di dégg. Ñii de liggéey, au lieu ñuy liggéey ñuy jàpp nit ñi.
Léegi nag fekk si fekk si
Mais waaw, fekk si naa la côté boobu, mais xam nga ñoom Sonko dafa am benn nu ma ko wax, dafa am benn dige boo xamante ne dige nañ ko ak askan wi.
Dañ koo diggee Sénégalais yi.
Xam nga dige sénégalais yi mooy lan? Bés bu ñu faloo, képp ku jëloon dërëmu sénégalais yi di nga ko delloosi.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi loolu nag ñoom seen der yi dañu koy teg, buñ ci bañ dara.
Dañ koy sàmm.
Waaw, seen ñoom Non, ñoom seen der moom.
Kàddu yooyu. Waaw.
Xam nga lan mooy yàq seen der fu mu toll nii? La ñu diggee woon ak askan wi ñu bañ koo respecté.
Te defuñu ko. Dëgg la.
Loolu rek kay yàq seen der.
Dëgg la.
Bu ñu ñëwoon tey jii ne diw de war nañ koo jàpp, mais suñ ko jàppul dañu non, buñ ko jàpp, parce que buñ ko jàppee rek dañu naan dañu naan lii ni Loolu bu ñu commencé lool rek, leneen mooy dugg.
Dëgg la. Dañuy wax Dëgg la. Dëgg la. Léegi nag ci gàttal, nañ jàpp ñëpp.
Waaw.
Képp ku lekkoon daal, nañ la jàpp dugale ci kaso bi nga goqi li nga yoroon.
Li foofoo baax.
Amul foo mën a bokk nag. Gis nga Vito, man damay ñëw ci côté yaay, mais damay ñëw tam ci côté boo xam ni Yàlla rek moo tax may Man li ma bëgg li ma bëgg nag, képp ku sàcc, képp ku sàcc nag laa koy wax fii.
Ñëwal yow ñëwal côté patriote rek, patriote te génnee yaay.
Yaa xam foo mën a bokk, yaa xam tur boo mën a am, yaa xam sant boo mën a am, yaa xam loo mën a doon ci Sénégal, na nga nañ la yóbbu ci yoon.
Fii de moo baax.
Buñ la yóbboo ci yoon, na nga goqi li nga jëloon. Suñu paree tëj la, bu dee 3 weer ñu tëj la, génnewaat la, bàyyi la si biti. Loolu laay ñaanal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, parce que du benn yoon, ndax nit ki war a yor ay millions te waroo ko yor, nga dundaandaat say dëkkandoo di xiif, hôpital ba am problème, ku feebar doo faju, te nga tëdd si ay milliards, raykatu nit nga ni ko Vito wax.
Foofu baax.
Wax dëgg Yàlla am naa ci yow à 100%. Wax ne man xam nga léeg-léeg damay dugg côté sentiment ak côté yaay ba mu ëpp.
Mais sentiment,
Loolu rek moo tax ma di leen yërëm. Mais daal képp ku lekk moom na nga génnee, loolu rek laay ñaan. Te ku lekk tamit nañ la jàpp si tëj la, damm fa caabi ja wala ñu sànni caabi ja géej.
Sonko moom dégg na lu ne. Sonko moom dégg beneen mbir yaa Adama, Xalifa.
Xalifa rappeur sama doom ji, xam naa ko bu baax.
Convoqué nañ ko ci mbirum waali bi. La ñu wax ne la wax ne bu ay bu ngeen xamoon sax, bu ngeen xamoon li ñu xam ci waali yëpp, affaire yooyu, looloo tax ñu woo ko vraiment pour laaj ko. Mais est-ce que loolu moo war taxawaay bi? Parce que bu ñu convoqué nit, peut-être bàyyi justice mu def liggéeyam.
Loolu mooy yoon.
Du peut-être jëm ko wala moom li mu tey rek, loolu laa wax ci télé bi. Bu demee mu wax lan la xamal Waly.
Xam nga Xalifa rappeur, gis nga wax dafa garaaw. Parce que wax ku nekk ni muy déggee wax. Xalifa rappeur sama doom la vraiment, ñu bokk fi ñu jokk man ak moom. Waaw, am na ay temps boo xoolee defoon na fi benn live di wax xale bu jigéen boobu doon sëy ak franc-maçon yi. Man maa am na benn waa ju ma invité, bu ñu invité woon télé bi, mu ñëwoon man ak moom. Kooku maa ko yónni ci Xalifa rappeur, ne ko na teggi wax jooju, na ci génn ba set ci wecc, parce que xaritam la, doomam la, léppam la. Mu ne ma sama doom la, du jóg sama kër. Ma ne ko soo demee ne ko yaa Adama nee na loolu nga jublu noonu di dugg ci mbirum franc-maçon, ba naan dinaa woo xale bu jigéen bi mu wax li mu xam yépp, secret yi. Ma ne ko bés bu ko waxee dinañu kidnappé doomam wala ñu rey ko moom. Na génn ci xale bu jigéen boobu ba set wecc, ndax xale bu jigéen boobu ba muy dem sëy ak franc-maçon yi, moom xam na ni ñii ay franc-maçon lañu. Na ci génn ba set ci wecc, maa ko ci génnee. Gis nga nag micro duñ la ko jox rek ngay sar, parce que am na yoo xam ni tooñ la. Waali sa nawle la, waroo wax naan lu ma ko xamal wala su ngeen xamoon. Loolu rafetul vraiment. Man ñaawlu naa ko, ñaawlu naa ko ba si kanamu Yàlla. Nit ki loo ko xamalul bul bàkkaar te bul wax loo xam dara leer na ci. Ñi tax ñu convoqué ko, nañ ko woo nag moom mu wax li mu xam. Nañ ko woo mu wax li mu xam, parce que gis nga sutura dafa baax. Sutura nit day dencal nit sax sutura, nga xam ni kii def na lu garaaw sax nga dencal ko ko, mais taxaw ci télé yor sa micro naan lu ma ko xamal, loolu rafetul vraiment, ñaaw na trop ba si kanamu Yàlla. Ma rafetlu ma ko.
Mais yaa Adama, tudd nañ ci mbir mi tamit ba tudd ci njabootu Macky Sall gi moom, defe naa ne fu mu toll ni tudd nañ ci ñëpp. Adama Amadou Sall tudd nañ ko. Rakko Amadou Sall Ibrahima defe naa tudd nañ ko. Seen rakk bu jigéen bi ñoom ñëpp tudd nañ leen. Ci ay mbirum xaalis. Farba Ngom. Ministre yi itam ñoom Mansour Faye ak yooyu jébbal nañu leen justice. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, mooy Vito li ñu doon wax sànq rek ba ñuy werante man ak yow. Vito, ñoom ñëpp lañ leen teg si yoon. Képp kuñ tudd ci loo xam ni dangaa luubar, loo xam ni tey waroon na ñëw fii Ndakaaru gii ak feneen ak Sénégal, fi wër Sénégal yépp, ñu war ci lekk, war ci naan, war ci yóbbu ci hôpital yi, war ci yóbbu ci prison yi, tabax lu ne te amul. Vraiment képp koo xam ni taqe nga, laale nga lu yi ngi lay tudd ci xaas wala loo xam da nga ko luubal, Nañ la yóbbu jàllale la. Buñ la jàllalee, boo sonnee di nga wax xale ji foo ko def, ñu génnee ko jox ko Sénégalais, ñu fajoo ko, ñu lekk si naanti. Parce que Sénégal ñii dañoo ñëw fekk ñu fii dara. Vito, gis nga caaxaan bu jeexee rek dëgg na des. Ñii dañoo ñëw fekk ñu ci nguur gi dara. Gis nga ñii seen ngor rek moo leen may ñuy dem, mais fekk ñu ci nguur gi dara. Te li may ñaan nag, képp ku lekkoon, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, yaa xam yaay nga, yaa xam loo mën a doon, nañ la jàllale, teg la si yoon ba nga génnee li nga lekk. Suñ lay bàyyi bàyyi la, suñ lay konne jàpp ñu jàppaat la. Parce que gis nga Sénégal dafa ndaw. Sénégal recette bu ne mi ngi fi, lu ne mi ngi fi. Suñu nguur yi bu ñu baaxoon tey, suñu gox yëpp ay baax, mbedd yëpp tali lay doon. Fépp foo xam ni tey am na jafe-jafe ñu mën ko saafara. Hôpital da ngay gis boo ñëwee indi malade, tant que yoroo xaalis du ñu laal sa malade. Parce que lan la? Hôpital amuñu moyen, li ñu war a am amuñu ko. Amuñu benn moyen boo xam ne tey mën nañu jàpp ne hôpital bi ñoŋ na. Tey ñu ci bari bu ñu ci am moyen, clinique la ñuy dem di faju jee. Nañu dimbali nit ñi ngir Yàlla. Li ngeen jël da ngeen xam ni moomu leen ko. Te gis nga nit, lépp loo lekk te moomoo ko di nga ko fajoo wala sa doom fajoo ko. Lépp loo lekk te moomoo ko di nga ko fajoo wala sa doom fajoo ko. Na ngeen génnee li ngeen xam ni moomu leen ko, Sénégalais yi ñoo ko moom, ngeen génnee ko jox leen ko. Parce que ni dara gënul nekk gàcce. Sa papa dafa tëddoon ci ay milliards Sénégal yoo xam ne tey waroon nañ ci jëriñu. Ay ni ko Vito waxee rek, tey ñu bari ñu dee, yéen ñi yéen a leen rey. Parce que su ngeen mënee benn nit mën ay milliards yi milliards, am ay magasin wu xaalis ci benn doomu aadama kese, mu wóor la ni yow lii mënoo ko lekk ba mu jeex, du la fi fekk. Benn milliard sax mënoo ko lekk ba mu jeex, nga waxtuma la ak ay milliards yi milliards. Seet leen Yàlla, xool seen traayu bàmmeel. Bés dina ñëw ñu teg la ci jaat, ñëpp taxaw tiim la. Nit day sóor bés boobu di xool guddi gu njëkk ci bàmmeel. Ku ko dul xalaat di nga luubal, di nga rey nit, di nga jël alalu jàmbur. Képp ku ñuy topp, moo xam doomu ku mu mën a doon, yaa xam doomu kilifa diine, yaa xam doomu ministre, yaa xam doomu ku mu mën a doon, nañ la topp. Fekk da ngaa laal ci yëfi Sénégal, nañ la topp ci yoon.
Moustapha Diop ak Tabaski Ngom.
Moustapha Diop ak Tabaski Ngom, kooku moom bàyyi ma ko xel, Vito.
Moustapha Diop mooy maire Louga ba rek moom it.
Ah, mooy waa mooy xale bu jigéen bi mu yoraloon xaalis. Waa xam nga xaalis boo xam ni moom dañu dégg ñu naan dëgg la du dëgg, xaalis boobu mënuma ci sori. Mais daal su fekkee moom audio yi ñu doon dégg, Tabaski Ngom mi koy wax ak waa ji dëgg la, jox ko xaalisam te nga nekk si jàmm, mu nekk si jàmm, parce que jigéen la. Bu fekkee daf la lebaloon ngay campagne, campagne bi jeex na.
Lebalu ko de, xaalisu réew mi la ko lebal.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, mais ci lépp la jaare. Ci lépp la jaare. Léegi bu fekkee daf la lebaloon.
Tabaski nee na Moustapha kii woom la woon.
Waaw, léegi na ko ko fay. Su ko fayee, Tabaski Ngom delloo réew mi xaalisam rek, loolu dong la. Waaw, na ko delloo xaalisam rek, parce que alal boo xam ne dañ la ko lebal, fayal boroom, loolu mooy wax ci. Bor fay la. Léegi su ko fayee moom tam ñu topp Tabaski Ngom nu mu def ba am alal boobu ba fay ko ba lebal ko ko. Am déet? Ah, loolu laa yaakaar de. Waaw.
Loolooy dëgg sax. Ay ci Adama, ñu ngi lay gërëm.
Waaw Vito, maa ngi lay gërëm.
Bu dee am nga leneen loo bëgg
Waaw, may nuyu yaayu Sonko yi def seen ñaq ci lii. May nuyu yaayu Sonko yépp, di nuyu Mayna Fall. Mayna Fall daalu mus ji, maa ngi koy nuyu bu baax. Def na ci ñaqam, doomam def na ci ñaqam. Vito, dafa am bi ma gën a marqué. Dafa am benn yaay booy bu fi ñëw barki démb. Mag la nag, beeke la yor. Mu jógee ba boulangerie zone Sacré Cœur, ñëw ba fii ci kaw. Man xaw ma ne woon sax beeke la yor, Yàlla xam na ko. Benn ba beeke la yor di ko doxee. Vito, suñu waa kër yéeg ne ma am na ko lay seet, ma ne ko na yegg si. Bi mu ñëwee, man damaa tiit, dafa ma fekk muy julli. Mu toog, bi ma sëlmalee pare, fekk moom tam mu kàbbat ci sees bi nii di julli. Bi mu jullee ba pare, nuyonteeg man ne ma: "Yaa Adama?" Ma ne ko naam. Mu ne man de yaa ma fi indi. Yaayu Sonko laa. Yëkkati 2000 jox ma. Bu ngi jógee ba boulangerie zone, ma di ko nuyu, ñu koy wax Aïchatou Thiam. Ma koy nuyu bu baax te xam ni ñun ñoo bokk Sénégal. Nañu dimbalante te jàppalante. Te gis nga nguur gi, bu ñu xaar mu jox ñu, ñun nañuy jël suñu ñaq di def ci nguur gi. Ñun bu ñu xaar nguur gi jox ñu, bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb ñaar dërëm. Sarax bu génn, suñ ko waxee lu waaye am dugal ko, ñu def sarax bi, ñu wane ko 313, wane ko, ñu xam ne sarax bi ñëpp def nañ ko, ñëpp nekk nañ ci jàmm. Parce que yéen ñi nekk bitim réew, da ngeen di bëgg Sénégal dal, Sénégal am jàmm, ci ngeen di amee jàmm. Ndax su nga soo bàyyi sa njaboot, yaa ngi bëgg a dégg sa njaboot ci jàmm, yaa ngi ko bëgg a dégg ci salaam. Kon ngalawaay, may ñaanaat sama doom yi encore une fois, dimbali leen ma ngir Yàlla, balaa la 20 ñu def sarax bi. Loolu rek laa leen di ñaan, balaa la 20 ñu def sarax bi. Tey sama mbirum liggéey du ma ci wax dara. Balaa la 20 ñu def sarax bi nga xam ne kilifa gi daf ma ko génneelu, ñu génnee ko, parce que dafa am lu tax mu wax ma loolu, tëbu rek wax ma loolu. Lu waay am, bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb ñaar dërëm, lu waay am nga dugal ko. May remercier ñu dugal seen xaalis ñëpp, di leen ñaanal képp ku ci dugal sa ñaq, li des sa alal Yàlla boo ko fajoo, te li des sa alal Yàlla na barkeel, Yàlla na sa njaboot barkeel, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér, te Yàlla bu ñu gis dara lu ñu ragal ci barkeleeru Alxuraan. Na ngeen ma jàppale ndax man xaw ma gàccee. Man fi ma dëkk dama fi bëgg am ndam, te lii sama ndam la.
Tey bu ñu defee sarax bii damay siggi, mais su alal ji matu rek dinaa fexe nu ma def ba mu mat ci kàttanu Yàlla. Te Yàlla na ma suñu borom dooleel ci barke kaamil Alxuraan bi ma ko teg, Yàlla na mat balaa la fin ci kàttanu Yàlla ñu def sarax bi. Loolu laay ñaan waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sonko jàmm, di ñaanal Jomaay jàmm, di ñaanal gouvernement bi ñëpp jàmm, waa assemblée ñëpp maa leen di ñaanal jàmm. Ni fi ngeen taxaw foofu la dal, wax li ngay wax, dem toog sa place, bañ a nekk assemblée boo xam ni marché lay doon, lu waay neex wax, lu waay neex saaga, koo bëgg a fiiri fiiri ko, koo bëgg a bulet bulet ko. Maa ngi ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Ayca kon ñu ngi leen di jaajëfal. Vous étiez sur 313 digital. Di leen wax rek bu leen fàtte di abonné wu, activer seeni cloche de notification, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Aïdara laa fi àndaloon. Ayca kon ñu jox leen dig daje
tàggu fi di tàggu Aïdara.
Vendredi bii di ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf, ciao.